Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Internetu Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Ñi ñu wax nag ci kii di Mbathio Ndiaye. Moom nag Mbathio, gannaaw ba mu fi defee ab mariage boo xamante ni daal di woon bëri coow lool, lu ñeel dot beeg jour mariage beeg li ni mel, ba ci après mariage bi sax daal di woon bëri coow lool. Moom nag Mbathio, fan yi la ñu génn sax daal di woon nañu gis benn vidéo boo xamante ni mu ngi nekkoon fi nga xamante ni moo di ca lune de miel. Waaye nag moom Mbathio moomule, boobu ba tey gisuñu ko mu daal di def benn plateau télévisé wala li ni mel. Waaye nag moom daal dina defaat li nga xamante ni moom moo di retouram. Ba tax na fi mu ko njëkkee rek moom moo di ca plateau 2S Show boobu di am foofu ca 2STV. Ñu daal di teewlu moom Mbathio Ndiaye ca 2S Show.
Dafa am na xale boo xamee ne nit ñi dañ ko namm bi mu sëyee ba tey instant bii nii. Xam nga kan laay bëgg a wax?
Non, bi nga ne ma xale bi dañ ko namm bi mu sëyee instant bii nii.
Sa xel demul ci kenn.
Non, dem na ci xale bu sant Njaay.
Xale bu mën sañse.
Bu sant Njaay.
Waaw.
Xale bu sant Njaay.
Mën sañse, mën li muy def.
Xol.
Waaw.
Xale bu bëgg aar.
Nga ne?
Xale bu bëgg yaayam.
Waaw.
Wala.
Waaw, moom la. Ay ca Mbathio Ndiaye ci kaw scène bi. Ah, Mbathio ñoo war ñu defal playback. Ah, donc Mbathio fooreer Mbathio, ndax ñu ngi koy seen wala? Ah, tey plateau bi nag dafa ala daw me.
Ah, doy na waar.
Non, plateau bi moom tey kaar macha Allah, xale bi sañse na.
Xale bi sañse na. Xale bi sañse na.
Ah.
Macha Allah.
La nga def jonga mama.
Ah.
Mbathio noonu rek ci kaw scène bi noonu.
Mbathio ci kaw scène bi. Xale bi soro bu baax na.
Trop, macha Allah.
Ah, xale bi sañse na.
Tey plateau bi ñëpp a ko déggoo. Noir Mbathio, ñu ngi lay nuyu.
Macha Allah.
Aïcha.
Macha Allah. Acca, yegsil, yegsil Mbathio waay. Ah, xaar ma jëli ko waay. Xale bi lu mu daal robb. Ah, waa lii.
Photographe.
Jaaral nii.
Photo ma.
Acca.
Ma belle. Ci loo nekk?
Mais Mbathio waay, mais Mbathio, li lan la ci robb?
Ah.
Xale yaa ngi xëppante asib.
Man de instant bi
di leen setante yaay leen li lan la ci décembre bi yéen ah.
Non.
Ñu ngi lay nuyu.
Vraiment Mbathio, kontaan nañu trop.
Maa leen gën a kontaan. Di wax asalaamaaleykum. Di nuyu waa kër gi. Di nuyu sama sista bu baax Adja. Nit ku baax. Di nuyu Papa Ndiaye, man ak moom démb la du tey.
Dafa yàgg.
Di nuyu waa kër gi, di ko jiital ci suñu tonton El Hadj Ndiaye. Di ci taftal Mariam Ndiaye, suñu yaay, suñu xarit. Di nuyu ñoom Abdoul, ñoom Sala. Di nuyu Lamp, di nuyu waa kër gi yëpp daal. Di wax ne bonne et heureuse année. Maa ngi koy ñaanal képp ku nga xam ne rek yaa ngi dund. Ñi nga xam ne nekkuñu fii, yàlla na leen Yàlla xaare àjjana.
Amiin, amiin.
Ñi nekk ci prison yi, yàlla na leen Yàlla génne nu mu gën a gaawee. Ñi tëdd ci lalu hôpital tamit, yàlla na leen Yàlla fëgg seen bopp, ñu dellu seen njaboot.
Amiin.
Waaw.
Mbathio, fi nga génne nii nag nice na de kar, macha Allah. Fan si namoon nañ la. Ah, nga jongo ma nii. Mbathio daal, lii lan la daal? Wax ma secret bi lan la? À chaque fois heure boo génnee nga gën, secret bi lan la?
Ku sa jëkkër nopp daal nii ngay mel. Xaw ma ku sa jëkkër nopp.
Secret bi lan la, Mbathio?
Waa Adja, gis nga dama ne comme ni ma koy waxee rek, Sénégalais aw ma seen fay.
Dëgg la.
Aw ma seen fay. Tout le temps ñu ngi xool li Mbathio sol, ñu ngi xool li Mbathio def, ñu ngi xool li Mbathio bëgg daal. Vraiment aw ma seen fay, Sénégalais yi. Tout le temps dama koy wax, aw ma seen fay, parce que Adja, support dafa am solo.
Dëgg la.
Te ñoom ñoo may support tout le temps. Sénégalais yi bëgguñu lu ma naqari. Bëgguñu dara daal di ma di stop.
Dëgg la.
Donc ñoom laa koy delloo njukkal, di leen remercier. Ba tax na su may ñëw ci plateau, damay bëgg ñoom tamit ñu kontaan.
Dëgg la.
Damay def lu ma mën ak lu ma mënul yëpp pour ñoom tamit ñu bég, suñ ma gisee seen xol sedd.
Dëgg la. Mais Mbathio, instant bii nii xam nañu décembre artistes yi ñoo ko moom. Instant bi lépp ñu tënk ko, mënuñu def dara. Nooy dundee instant bii nii décembre bi?
Waa Adja, sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndax comme niñ koy waxee rek, Covid bi moom ñëpp la laal, àdduna bi yëpp.
Dëgg la.
Àdduna bi yëpp la laal. Ñun artistes yi, wax dëgg Yàlla, ku ci toog at ba at tukki woo.
Billaay.
Xam nga loolu métti na. Te ñun daaw ñu toog décembre, man boog 4 ans ngi nii décembre maa ngi koy doog a passé Sénégal.
Dëgg la.
Lu ci bari damay ànd ak tournée, su ma àndut ak Assane Ndiaye, maa ngi ànd ak yeneen artiste dem tournée. Papis Nia doy na ma seede. C'est la première fois ma toog fii nii à part 4 ans yi féetee ci ginnaaw.
Dëgg la.
Dem tournée ànd ak ay artistes. Booy ñëw am loo indiwaale say njaboot, dem ci dëkk yëpp. Dëkk yëpp, diaspora bi, ma leen nuyuwaale de passage, ñoom ñoo gën a bëgg artistes yi.
Dëgg la.
Donc ñu toog dund ko, mu métti lool. Métti na, ku ne méttiwul rek Da nga cee bokkul, surtout si ñun artistes yi.
Dëgg la.
Ubbi woon nañ ñu temps yee, ñu commencé jouer, commencé dem suñu ay yëf, xel yi xaw a dal, ñu jékki-jékki ne tëjuwaat leen.
Xel yi xaw a dal. Ndeysaan.
Ñun nag, nguur gi moom, wax dëgg Yàlla, mooy suñu kilifa.
Dëgg la.
Ma koy nuyu de passage, moom suñu président Macky Sall ak suñu yaay Marème Faye Sall. Dégg naa sax am na luñ ñu jox. Mais liñ ñu jox noonu, wax dëgg Yàlla, bu ñu bàyyi woon ñu liggéey, danañu gënal.
Ca lay gën a neex.
Waaw, ndax benn ngoon rek, ku ci nekk mën nga am loo yóbbu sa kër.
Ndeysaan, Pape.
Man fi ma jëm ak moom mooy Mbathio, tey da ngaa andi lu bees wala clip bi garaaw bi may seetaan nga sol ci benn verte nii di wàccee, est-ce que Mbathio sa loxo gi ci soos? Mbathio, tay Sénégal attanatu la.
Ndeysaan.
Nigérien yi, man Nigérien yi laa lay tëkkaleel.
Ndeysaan.
Yaa ngi dóoranteeg ñoom de. Sa clip yu rëy. Léegi Tey lu bees la wala clip bi lañuy seetaan nag?
Dangaa baax. Waaw, tey lu bees laa leen di indil, muy clip bi rek ba tey, parce que xam nga clip bi ma ko génnee matul 2 semaines après Covid bi ñu tëjaat ñu. Parce que bi ñu ubbee laa ko génne woon, jox ko téléspectateurs yi, ñu kontaan ci di ko bégee. Mais après des na 2 semaines rek ñu tëjaat ñu. Du coup jotuma woon def promotion bi. Ku ci nekk da ngay tëjuwaat, ndax suñu njiitum réew bu ne tëju leen, dañuy tëju.
C'est normal.
Bu ne ubbi leen rek ñu ubbi, c'est normal, parce que mooy suñu njiitum réew.
Effectivement.
Kon tey dama leen di may remontada.
Kon bisimilah.
Mais avant boobu, damay def Adja, suñu sponsor yi. Muy Sa Rose.
C'est normal, c'est normal.
Sa Rose.
Sa Rose fi jaar, moo jaar ci man.
moo nu maquillé ba nu jongo ma nii ah.
Ndeysaan.
Mais kuy kooku?
Di nuyu nag xale bu baax la.
Xale bu mën maquillé car
Xale bu baax la, elle a que 20 ans. Ti def liggéey bu rafet, xale bu baax bu am maanaa. Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla leeralal yoon bi. Remontada.
Kon nan déglu remontada te ñëw.
Ay ci kaw seen Mbathio, ñu dem.
Ñu dem, demal fee. Waaw.
Sañse bi nag, sañse bi waxoo ci ku ci jaar.
Waaw, sañse bi maa ngi ci doon bëgg ñëw, comme Ndiaye dafa xaw a Waaw, sañse bi nag naaru aas moo fi jaar.
Non, demal, dem ci, dem ci, dem ci, c'est normal. Jëlal.
Muy Nabouja.
Waaw.
Nabouja moo fi jaar. Naaru aas.
Sama jigéen ba.
Waaw.
Car macha Allah, rafet na lool.
Moo fi jaar, defar ma ba baax.
Séeri As
Sama bopp nag tey sama rakk bu baax moo fi jaar. Jéere jéere Caama, soo demee HLM da nga ko fay fekk, moo defar bopp bi ba mu baax a baax.
Séeri As Diagne.
Macha Allah, Mbathio.
Waaw, mais nag Adja, maa ngi nuyu nag waa Chine, guddi na, mais ñoom ñëpp a ngi toog, il fait 5 heures du matin.
Dëgg la.
Ngoone yaay buur mu ngi toog ak sunu consul bi.
Yaay buur ku muy ku baax.
Yaay buur mu ngi toog ak monsieur le consul, ñoom ñëpp ak ñuy seetaan.
muy nit ku baax.
Di leen nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di nuyu sama yaay, sama xarit, sama soppe, sama idole, sama lépp, nit ku tedd, nit ku sell, nit ku baax, soxna Aïda Diallo mu Cheikh Béthio.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Ay ca Mbathio, ci kaw seen.
Merci beaucoup.
Yëngalal Montada.
Ñu yëngal.
Nee na Montada.
Non, tey du yomb.
Non.
Tey du yomb plateau.
Adja nag maa ngi nuyu ñi ma àndal ñëpp.
Waaw.
Di nuyu Maguette Ndiaye, yaay Fallou, di nuyu Melissa sama doom. Waaw, di nuyu waa Koungheul bu baax a baax.
Mbathio, bu mu yomb daal.
Di nuyu ñoom Matar.
Instant bi ñëpp kontaan nañu.
Li neex na de.
Mbathio.
Ah.
Papa Ndiaye.
Lii neex na de. Mbathio, da ngaa way. Da ngaa way.
Waaw, damaa woy, damaa woy taasu.
Taasu. Lii mooy wane ne artiste plein nga.
Te bii di ñëw damay rap. Moytu leen ma daanu seen kaw.
Man lii laa bëgg. Artiste da ngay wane ni mën nga fépp.
Bii di ñëw damay rap.
Bul wax mënoo dara.
Tàggu naa leen nag balaa mu leen di bett.
Déedéet, bu ñu tàggagum, xam nga lu may bañ. Ku mënul. Waaye yaa ngi ci.
Yaa ngi ci.
Alhamdulilah.
Jéemal rek, dina baax.
Papa Ndiaye, maa ngi nuyu nag sama góor, sama xarit. Mënuma jógee fi te nuyu ma ko, muy Matar Diop suba teel.
Yee.
Borom suba teel musique, sama góor, sama xarit, sama lépp, léppi Mbathio. Man moom, man maay Beyoncé.
Laal nga PDG.
Man moom, man maay Beyoncé.
Mais yaay Beyoncé Sénégal.
Ah.
Yaay Beyoncé Sénégal.
Ndeysaan Adja.
Loolu dañ ko
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.